Asalaamaaleykum mbokku internet yi, mbokku téléspectateur u TMS TV, dalati leen jàmm ci seen chaîne préférée, chaîne bi ngeen xam ne mooy wane li nëbbu. Lii nag ab reportage, ab dossier spécial la bu ñu leen defal ci wàllum inondation yi nga xam ne mooy am fii ci Parcelles Assainies, dalee ko unité 14, unité 7, dem unité 8, dem ba fii xam ne mooy diggante 19 ak 15. Ndox mi nga xam ne moo fay taa, ban liggéey la fa mairie bi di def ak lan la population yi di dund, moom nag lañ leen defal muy dossier spécial boo xam ne ci wàllum inondation. Ngeen koy gis noonu, jaar nañ unité 7, jaar nañ unité 8, jaar nañ unité 19 ak 15. Gis ngeen ko, population bi lu ñu wax. Maire bi nag mu ngi déployer ay moyens, mu ngi andi ay nit di louer ay camion di def, mais nag loolu doyul. Ñoom sax ñu ngi laaj ndimbal pour waa ONAS jàppale leen, comme fi nga xam ne moo mel na di diggante unité 19 ak 15, nga xam ne soriwul géej gi. Ñu ngi laaj ONAS ñu ñëw daal di leen jàppale, def fa benn tuyau de canalisation, daal di verser ndox mi ci géej gi, parce que ni ngeen ko gisee noonu ci image yi, ndox mi day daal di daaneel ay kër, di daaneel ay miir, di dugg ci kër jàmbur, di yàq ay bagage. Mu nekk lu doy waar loo xam ne population yi ñu ngi koy dund, di naan di laan ndimbal nga xam ne moo di chef de l'État, parce que Aly Ngouille Ndiaye ñëwoon na fi, ñu daal di nag jéem a di wax waa ONAS ñu ñëw defal benn tuyau canalisation une bonne fois pour toutes, ñu daal di jox jël ndox moom mi nga xam ne mooy ndox mu salte mi, yóbbu ko fi nga xam ne moo di géej. Abdou Khadre Diallo, yaa ngi jaay fii, yore donc sa place banana. Naka ngay dundee ndox mi di taa fii chaque jour?
Xanaa métti, sonn sonn. Nawet bi xasee moom du ñu jaay te du ñu wér.
Dëgg la.
Ñu ne gis nga ko. Ndox mi dara ñu yàq na lu bëri. Même mais toit bi dafa daanu woon. Dugg na ci kër gi.
Ah, ndox mi dafa dugg ci biir kër gi.
Moo daanal miir bi nii.
Moo daaneel miir bi, waaw. Dëgg la.
Bii ak bi ci toppaat, ñetteelu kër yëpp. Duggoon na fi ba mu fees del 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 del. Gis nga ni tuyau bi doon évacuer.
Waaw.
Dafa fat.
Dafa fàtt, waaw.
Moo tax ndox bi ñëw dematul.
Kon ndox bi du ndoxu taw, ndoxu.
Ndoxu foos la.
Ah, ndoxu foos la, moo yàgg fii.
Moo génn nii.
Ok.
Mais fi ngay seen na le. Garawaay bi fi mu nekk noonu. Benn tuyau moo fi nekk. Moom moo doon évacuer ndox bi dem géej. Mais ONAS bu ñëwee, man léeg-léeg ma ne leen na ngeen ñu jàppale def ñu ndox bi ak tuyau boobu. Ak tuyau boobu, bu ndox bi génnee fu mu mënta génne, fi lay ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Moom moo doon yóbbu ndox bi. Te yóbbuñu. Léegi nag affaire baa ngi nii, gis nga. Moom mooy refoulé.
Mooy refoulé nii, waaw. Xanaa yéen jéemu leen woo ONAS wala dara, wala maire bi ñëw fi pour jéem a liggéey ci loolu?
Si, mun nga woo nañ ko maire bi démb sax, gis nañ ndaraan bi mu yëkkati, moom moo leen yebal.
Ah, ñoo leen yebal.
Gis nañ ko, ñu ngi tonni suuf bi encore, delluwaat ko ci koñ bi. Xam nga loolu yaakaar naa du solution.
Du solution, waaw.
Tonni ko yóbbu ko fële géej gi moo gën a rafet. Parce que léegi bu ndox bi ñëwaatee, day dellu si waat.
Waaw, ndaraan bi la ñuy gis ni kon moom depuis démb mu ngi fi.
Waaw, mu doon dem, ndox bi la ko fekkoon.
Ndox bi fii la ko fekk.
Mu ngi doon fii.
Dëgg la.
Mais gis nga balaa ñuy pare sax.
Taw bu ñëwaat, suuf si wàccaat. Doy na waar.
Maa ngi tudd Ibrahima Ndiaye, nekk agent municipal. Maa ngi tudd Ibrahima Ndiaye, nekk agent municipal commune bu Parcelles Assainies.
D'accord, tey lan moo doon seen tànk fii?
Waaw, lan moo nekkoon suñu tànk? Parcelle bi yëpp inondation bi sonal na leen. Boobu ba léegi bu kii nee bu wisee sax dëkk bi yëpp taa. Waaw, am na yenn quartier yoo xam ni li tax ndox bi di fa des. Da ngay tabax, jël garawaay bi sànni ko sa buntu kër. Léegi nag bu tawee ndox bi bu fa bëree du dem. Wala soit bu demee day dem dugg si kër jàmm, indi fa problème. Li ci ëpp tamit assainissement bi tamit eaux usées bi moo leen di gën a sonal, parce que bu tawee tamit eaux usées day génn seen kër yi.
Dëgg la.
Te boobu ba léegi chaque jour gis nga bañ bu gisee si nawet ba léegi fii barki démb lañ fi pare, gis nga caterpillar ñëw na pour teggiwaat suuf bi yëpp.
Waaw, gis nañ caterpillar.
Fële lay jógee. Ñu ñëw fii, suuf bi yëpp fii. Léegi nag gis nga. Boobu ba léegi depuis ce matin ñu ngi fii pour xoos. Beneen équipe bi mi ngi fee di génnee ndox mu dugg si kër jàmm.
Dëgg la.
Boobu ba léegi chaque jour fii la ñuy xëy, fii la ñuy fanaan.
Dëgg la, dégg naa démb sax yéen a ngi fi woon.
Démb ñu ngi fi woon chaque depuis fii semaine bi yëpp ñu ngi fii. Keroog ministre bi ñëw na fi, Aly Ngouille Ndiaye ñëw na, gis na situation.
Ñëw na ba fii.
Ñëw na ba fii, gis na situation bi. Am na kër yu bëri daanu nañ. Xam nga ndox bi bu tawee ndox bi day jóge fu nekk.
Dégg naa miir bi sax ndox mi moo ko daaneel.
Lépp lépp.
Dëgg la.
Bëri na fii, bëri na fii. Il faut nag instant bi nag ñoom ñuy nekk tête si tête bi ci kaw nag ñu jàppale, parce que maire bi sonn na lool. Maire bi sonn na de.
Dëgg la.
Sonn na lool. Gis nga ndox bi day ñëw loué ay camion lay loué ay camion citerne yi. Ñoom ñooy ñëw di mujj di brancher seen pompe yi.
Pour mën a récupérer ndox yi nekk ci biir kër yi.
Dëgg la.
Ndax seen waa kër yi mën a génnee seen bagage, mën a nekk ci ñiy fóot seen bagage. Fan yi école yu bëri ay sinistré ñu ngi fa.
Dëgg la.
Waa population Parcelles ne ñu ngi jóg di jàppale sinistré yi, mais ñoom ñu nekk ci kaw war nañoo mën a jàppale, war a tamit mën a jàppale maire bi.
Waaw, mais yow jàpp nga ne li ngeen jël ni mooy ndëraan bi yëgal suuf si, est-ce que loolu dina mën a doon solution pour wala ah camion day ñëw?
Camion bi mi ngi ñëw, lii da koy dajale fii, su ko dajalee dañ koy jël dem tuuri ci. Gis nga lii boo ko gisee da nga koy teg dóoraan, suuf kese la. Gisoo chauffeur bi dafa sonn. Mu ngi nii gaare nii.
Dëgg la, waaw.
Xam nga, il faut ñu jàppale ñu si. Xoola tali bi, xoola fii ndox mi dëkk, il faut ñu mu wàcc ko. Il faut nag maire bi ñëw indiwaat camion yi ñëw, citerne yi ñëw mankaat ko, ñu dem tuuri jiwaat ko. Égout yi avant nawet bi di ñëw lañ ko nettoyé, mais il faut ñu dimbali ñu tamit waa ONAS, il faut ñu jàppale ñu.
Waaw, mais est-ce que
liggéey ONAS di def, ñun moom la ñuy def.
Mu ngi noonu. Est-ce que jàppoo ne ONAS waroon na mën a def canalisation bu mag mu sànni ko géej benn yoon?
Mais ñoom ñoo ko war a def. Keroog Aly Ngouille Ndiaye ñëw na fii, ba mu xoolee distance defe ne lii soriwul. Loolu la wax.
Vraiment.
Tamit lii
waroon na mën a dem géej gi rapidement quoi.
Population bi sonn nañ. Kër yi instant bi ñi seen yére yi seen lépp a yàqu. Kan moo leen di dimbali?
Dëgg la.
Président Macky Sall yëgu ci dara. Maire bi mun tamit munul def lépp. Munul def lépp. Ñëw loué ay camion ñu ñëw, xam nga, récupérer ndox mi pare, équipe bi nettoyé waat kër yi, jox la eau de javel, xam nga, mu recensé leen, jàppale leen.
Waaw, loolu yëpp maire bi mu ngi koy def.
Mi ngi leen koy defal. Mi ngi leen koy defal.
Mais du doy, du ko mën.
Mais du doy. Tamit du doy, te fii Parcelle tamit bëri na ay autorités yoo xam ne dañ fi bëri.
Dëgg la.
Dañ fi bëri de.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp bëri nañu fi nekk ñoo xam ne dañoo jege Macky Sall, yore ay postes yu mag. Mais tamit dañoo seetaan maire bi. Dañ ko seetaan. Parce que moom rek boo xëy ñu ne te maire bi am na liggéey boo xam ne tamit moom eggu si. Mais chaque jour moom rek ngay gis mooy nekk fii, yaa ngi dégg, di sol teneem. Ku ko woo mu ñëw wuyu la, di fanaan si ndox bi. Yàlla xam nañ fan yëpp ñu ngi fanaan si ndox bi. Mais nañ ñu jàppale tamit benn instant tamit, yuuxu nañ ba sonn. Moom yuuxu na, président Aly Ngouille Ndiaye ñëw na fi. Yaa ngi dégg, Aly Ngouille Ndiaye bu mu fi ñëwaatee nee na dinañ ci jàpp. Boobu ba léegi tamit war nañoo jàppale population.
Dëgg la, gis naa leen waa seen bureau brouette ak yooyu.
Waaw.
Équipe bi yëpp ñëw nañ pour daal jàpp ci génne ndox mi benn yoon.
Gis nga fii lañ doon ñëw pour xaar kii bi ñëw manque, bu manqué ñu tuur ñu nettoyé, mais ñu ngi waat fee ci ginnaaw, dafa am kër boo xam ne ndox kese la.
Kon daal temps yi chaque jour ci lool ngeen di xëy.
Chaque jour, chaque jour là, chaque jour instant ci ndox bi la ñuy fanaan. Billaay wallaay, chaque jour ci ndox bi la ñuy fanaan.
Dëgg la, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf waay.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, yéen tamit presse bi ñu ngi leen di remercier parce que lu ci bëri yéenay tax àdduna bi nit ñi di ko gis.
Dëgg la.
Dañ leen di ñaanal Yàlla bu baax. Gis nga, xoole équipe bi, gis nga équipe baa ngi nii di ñëw, gis nga. Fu ne la ñuy jógee, instant unité 14 lañ jógee. Bàyyi Waaw, gis nga leen, gis nga.
Ah, unité 14 lañ jógee nii. Dëgg la, dëgg la, ñëw fii pour mën a jéem a lijjanti fii benn yoon.
Dañoo sonn, lekk ñu naanuñu. Lekk ñu naanu, ñu ngi sonn di dimbali nit ñi. Il faut nag nit ñi jàpp si.
Dëgg la.
Il faut tamit ñu siy jàpp tamit. Parce que kenn rek mënul def lépp. Kenn rek mënul def, nañ ñu jàppale bu baax waaye sonn nañ de. Waa ONAS tamit, surtout waa ONAS, war na ñoo mën a dimbali. Surtout ONAS, ONAS war na ñoo mën a dimbali parce que ONAS tamit benn instant pour nga gis leen problème la, il faut maire bi jël portable am woo leen, ñoom ñuy soog a ñëw. Tamit nañ ñu dimbali waa ONAS moom tamit bi woon nañ ñu jàppale quoi.